Jawali kon Maroc fekk fa Issa Laye Diop, nga xam ne moom mooy président 12e Gaynde. Seydina Issa Laye, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di fay, Makumba.
Waaw, déggandeem nañ sànq ñu ne nag dañoo dàqati atte bi, waaye yow fa nga yendu tey jii ci suba bu ngeen tàmbalee ba léegi, lan moo fa xew?
Waaw Makumba, jàpp nañu fii, ñu ngi fii depuis si suba ba léegi. Audience bi mu ngi commencé depuis une heure, ànd ci ak les représentations diplomatiques bi, muy ambassade bi ak consul ak famille détenu yi ñi nga xam ne ñu ngi fii, ak ñi nga xam ni ki nga xam ne mooy maître Kabou bi nga xam ne moo jiite pôle avocat yi. Je pense que boobu ba léegi nag ñu nekkoon ci ay laaj ak ay tontu jógee ci procureur bi ak jëm ci ñi nga xam ne mooy 18 supporters yëpp. Kenn ku ne laaj na la, wax na la d'abord liñ lay toppee, laaj la ba xam ndax nangu nga ko wala nangu nga ko. Ñoom tamit ñu tontu, kenn ku ne wax nañ aussi ñoom it fan leen jàppee ak ni leen jàppee. Maître Kabou bi nga xam ne mooy d'ailleurs défense bi ak ñi mu àndal, xamal nañu procureur que lu mel ni mosuñu ko gis, mooy at nit te ba léegi mënoo indi ay preuve matériel ci li nga koy tuumaal. Xamal na leen aussi tamit dafa war a taxaw, waa CAF war nañ ñëw ndax ñoom ñoo organiser, war nañ indi ay témoins. Ndax léegi si biir waxtaan bi aussi xam nañ ni liñ tegoon ci kaw supporter muy trouble à l'ordre public génn na, li nga xamoon mooy sànni ay jet bouteille yooyu tamit génn na. Léegi échauffourée bu amee nag, ñaar ñoo koy def. Maître Kabou nee na leen ñi nga xam ne ñoo doon dóore, yoroon saisi di dóore, ak ñi nga xam ne ñoo doon sànni yëpp, dañoo bëgg ñu ñëw témoin, fekk ñoom ñun tam ñu laaj leen.
Mais fi mu ne nii Lan lañ dogal fi mu ne nii?
dañoo war a bokk ci biir procès. Fi mu nekk dogal gu ñun ñu ngi si biir salle bi, dama génn pour wax ak yow, mais xam naa ne léegi ñu dem ci délibération bi. Ndax procureur bi moom dafa demoon pour jéem ñu xool ni ñu yokk peine yi, mais la défense xamal na leen ñi ñii dañu nekk ay victimes, dañoo war a tey da leen war a maanaam jox ay ndàmpaay ndax da leen a tooñ, ndax boobu ba léegi mënuñu indi benn preuve ci li xam ñoom moom lañ teg seen yoon. Ay maître Kabou nag moom am na benn instant bi dafa bëggoon defaat plaidoirie ci français, mais fii loi bi marocaine daf leen tere ñuy def plaidoirie ci en français, en ko war a def wala nga jël kenn ko xam day traduire. Mais ki nga xamoon moom lañ jëloon pour muy def traduction bi ci maître Kabou, kooku moom ñibbi na bu yàgg. Léegi nag mënuñu changer le jeu, changer les règles du jeu au cours du jeu.
Ana beneen avocat marocain bi ñu jëloon?
Ñu ngi fi, beneen avocat bi mi ngi fi. Mi ngi fi moom, macha Allah, def na fa intervention yu extra. Dindi na tout lépp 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 allégation yi ñu tegoon, pièce par pièce demante na ko. Léegi nag ñu ngi xaar nag li nga xam ne mooy juge bi mu def délibération donc fii salle.
D'accord, kon léegi dañ lay bàyyi xel, bu fekkee am na lu yees rek ñu dellusiwaat ci yow balaa journal bay jeex wala 22 heures. Tasanteek incha Allah ngeen yëkkati.
Léegi nii xam naa ne balaa mën naa am balaa seen jour ñu def une délibération. Te Yàlla nekk loo xam ne day nekk clémente, ñi nga xam ne ñu mën a dellu ñibbi suñu kër daal.
Da nga ko yaakaar wala da nga cee am loo dëggandem?
Dama cee yaakaar.
Waaw, kon ci kanam tuuti incha Allah, bu fekkee jar na ko rek. Jërëjëf Issa Laye, 22h ñu àndaat ak moom bu fekkee diggante bi amuñu lu wér. Benn journalu Maroc nag moom moo bind ni ajourné nañu kon débat yi ba jëmi jamono, waaye loolu yëpp lu ñuy toppandi la gannaaw atte baa ngi wéy ba léegi. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Gouvernement bi lëlu fi mu ne nii ak waa G7, juróom-ñaari syndicat yi ëpp doole ci wàllu njàng mi, ngir waxtaane nag nu ñuy def ba am lu ku ne bàyyi ñu mën a nag dakkal grève bi fi mu ne nii. Waaye nag poñ bi nga xam ni moom la ñu njëkk a tàmbalee ci la ñu yàgg lool ba tax sax daanaka avancé guñ ci yeneen point yi, mu jëm nag ci mbirum décisionnaire yi. Ñoom nag jàngalekat yi ak gouvernement bi, kon waxtaan wi mi ngi am jamono ji ci teewaayu ministre de la Fonction publique, moom mi nga xam ne nag ak ministre de l'Éducation nationale ak ministre des Finances itam nee na ñu ña nga ca. Des na ci dellusiwaat ci beneen jotaayu xabaar. Campagne de commercialisation mbayum gerte gi jeex na, tëj nañ ko fi mu ne nii. Sonacos li mu ameel opérateur yi nga xam ne ñoo doon jënd di ko yët toll na ci 18 ci milliards. Loolee nag ki ko xamle mooy Modou Fall, mooy président FENOPST, Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs. Moom nag nee na bilan bi buñ ko daay xayma mënees naa jàpp ni daal tane na, donte am na ay rëq-rëq. Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan, lii aw dog la ca.
Ci biir campagne bi tam noté nañ ci ay retard yu baree bari ci paiement yi.
Point négatif yi la bokk xanaa retard yi.
Voilà, loolu ci point négatif la bokk. Point positif yi moom laa doon wax léegi. Léegi point négatif yi, xam nañ ni campagne ku ko wax wax xaalis. Mais ci paiement yi, xam nga ci contrat yi dañuy def ay 72 heures, 48 heures, ainsi de suite. Mais retard yi dem na ba romb ay weer weer wala 40 jours léeg-léeg wala un mois wala yu mel noonu. Donc loolu nag ñi ngi ci tàmbalee waxtaan ak Sonacos, ci xam naa ne il faut ñu loolu ñun ak Sonacos pour waxtaan ci ba nga xam ni ëllëg si biir retard yooyu moom dina xaw a wàññeeku. Parce que loolu tam day tax opérateur yi du am performance ci liggéey bi.
Sëñ Fall, yaa ngi koy wax léegi ci ba tey ci retard paiement yooyu, est-ce que xayma ngeen ci seeni kuréel yëpp xool retard yi tey jii buñ ko doon xayma ci koppar ñaata lay toll?
Waaw, xam nga fi mu ne wax naa la sànq ne la Sonacos li ñu ko yóbbul ci gerte toll na ci 73 milliards. À peu près 18 milliards semaine bi passé moo ci desoon. Ci biir 18 milliards yooyu ñoom programme woon nañ ci semaine bi 2 milliards. 2 milliards yooyu xam naa lundi, tey lundi la, su duggee fii ak mardi dafay def 16 milliards. Vraiment directeur Sonacos tam ñëwoon na ci suñu conseil d'administration bi, dañ ko invité woon mu ñëw pour leeral li des ci campagne bi ak li nga xam ne wax dëgg yàlla war na ko mën a leeral ci yooyu yëpp. Wax dëgg yàlla def na ko. Donc ñu ngi koy gërëm parce que am na ñu bari boo leen ko waxee duñ ko def, mais moom dafa ñëw devant les opérateurs wax li ñu deseel et puis nangu ko, et puis ni moom mi ngi dem toppatoo ji xaalis bi pour ñu mën koo fay très rapidement. Ay désagrément la yoo xam ni dana tax xaalis bi yeex a dem ci baykat bi, tax ñoom nit ñuy ameele ñun noonu la ñuy ameele keneen, ca buñ ñu fayul léeg-léeg du ñu mën a fay suñu bor yëpp.
Mi ngi noonu, loolooy indi bon impayé yi nga xam ne nag moom lañ doon wax sànq ca Touba. Wéy ci biir xibaar yi ak Kaolack, association moto Jakarta yi ñoom nag ñoo ni ñaari casque yi nga xam ne dañ leen koo gàll muy sart nga sol benn solal benn ki nga xam ne moom nga yab, loolu nag jafe-jafe bu baax la leen di indil ci seen liggéey. Nee nañ rax ci dolli itam nag client yi moom casque bi nga xam ne benn lay doon ñoom ñëpp koy bokk su mi jox sa morom, loolu itam baaxul ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu bëgg gouvernement bi xoolal leen mesure boobu nuñ ci mën a delloo ginnaaw. Fatou Mbow.
Lu ëpp ci yile dawalkatu Jakarta yi nag di wane seenu mer bu baax a baax ci nuñ leen obligé ngir ñu takk ay casque, naka noonu tamit ki ñu yepp. Dogal bu ñu mel nag jubul, jekkul te jaaduwul te dina jafe loolu ñu daal di koy appliquer ci terrain gi, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Adama Niang bokk ci boobule association.
Loolu mu nekk loo xam ne mënul nekk. Li ciy pexe nag moo nekk dañuy wax ñi nga xam ne nag ñooy état bi nga xam ne moom moo indi ndogal teg ko sans mu consulter les acteurs la. Ñun nag nous sommes des citoyens civilisés. Oowuñu kenn ci xeex, oowuñu kenn ci marche, waaye nag li ñuy wax moo nekk danañ jaar fañ war a jaar, waxee fañ war a waxee, avertir ñañ war a avertir, di xaar di xool li xew.
Dawalkat yi nag di ñaawlu dogal bi nga xamante ne boolewuñu leen ci benn yoon te dina gàllankoor seenum activité, tax ba ñuy xamle risque sanitaire yi nga xamante ne yooyu le solum casque mën na koo jur ci jamono joo xamante ne wàllum wér-gu-yaram daal dinay sooxe loolu.
Mu doon loo xam ne mun na indi njeexital ci askan bi, indi njeexital ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy liggéey dawal Jakarta. Ku nekk xam ne ne casque protection lañ ci wax, mais bu demee balay lor nekkatul protection. Te yaakaar naa ne nga jël benn casque teg ko ci sa moto di ko sol, jël beneen casque lonk ko di xëy di yëpp ay client, 1000 clients par jour, ku ci nekk bu wàccee sa morom sol, ku ci nekk bu wàccee sa morom sol, yaakaar naa ne loolu bokkul ci ak hygiène. Te toll nañ foo xam ne amuñu matukaay bu mat boo xam ne client bu wàcc bu nekk rek nga mën a désinfecter sa casque.
Ci abile situation nag kuréel bi ëmb vélo taxi nekk fii ci Kaolack nag di woo autorité yi rax si dolli di sàkku ñu daal di xoolaat dogal bu ni mel la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Foofu la ñuy des ak yow ci Kaolack ba léegi, ndax ay jàmbaar lañ dëgg ci fay bor. Téeméer yoo ca jël 90 ci liñ leen lebaloon delloo nañ ko, waaye nag xaalis bi bëri xutoon ndax 32 ci ay millions yoo xam ne ci 16 projet la ñu ko dugaloon la. Ay Mbodj nga fa moo jiite DER ci mission boo xamante ne ni mu ngi koy amal foofee ca capitalu Saloum. Moom ci boppam la ñuy déglu ci sa micro.
Baax na ci li ma xam ci sa taxawaay, maanaam yow ak bu ma nee sa taxawaay mooy yow monsieur le préfet ak yeneen préfet yi, li seen taxawaay ci benn département. Man li ma xam te vivre ko moo di yéenay représentant permanent wu président de la République. Lu ñuy def tam yow lañ koy déggoo, lu chef d'antenne bi def tam moog yow ñoo koy déggoo. Moo tax yaakaar naa bi ñu ñëwee septembre remise de financement bi yaa ñu accueillir. Tey jii aussi ñu ñëw ci capitalisation bi, ñu ne sunuy équipe. Programme bi yes bi nag dafa ñëwaaleeg ay li mu làmbool. Li mu làmbool mooy formalisation, li mu làmbool mooy formation. Mais wane na ni heure bu programme melee ni programme bi yes, fayeeku bi day yomb. Loolu moo tax taux bi ñu am ko ñu lay teewul ñu lay ñaan nga gën ñoo jàpp La rek pour que nit ñi bor bi ñu yore, chef d'antenne bi dina ko indiqué, ñu fay bor boobu. Bor bi nag ku ko yore ku koy fay moom. Xam naa ne ma tuddee bor bi kenn du ma tàccu, waaye bor bi nag dinañ ko fay. Dañuy fay de, dañuy fay. Wax dëgg Yàlla, ma demee jaaree Thiès, jaar naa ci procureur. Léegi nii it dinaa jaar ci procureur Abbas. Ku yoreel deer moom da ngay fay. Xaritoo waale wu ma ko, mbokke waale wu ma ko.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak 19 ci ay communes yoo xamante ne nii nag ñoom dañ leen a jox ay programme ci PACASEN. Ñu am ay jafe-jafe ci nan la ñuy def nag ba programmer yëf yi ci ay at yu bari. Loolu nag moo tax nag ñu daje ngir di ko waxtaane ak jafe-jafe yi ci aju yëpp, ñoom ak collectivité territoriales yi. Ndaje maa ngay amee ca Saly. Agence de développement municipal nag moom moo ko woote. Secrétaire général bi lañ ciy teewlu di Pape Sambara Ndiaye ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dañ doon xool at bu jot, Cour des comptes dafay def audit performance de collectivité territoriale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal. Léegi ne ba ñu xoolee, dañoo gis ni am na ay collectivités territoriales yu bëri, ñu ngi ci nombre de 19 yoo xamante ni dañuy am jafe-jafe pour mën a satisfaire benn condition minimale obligatoire. Moo waral ñu woote benn ndaje agent yi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité territoriales yi yëpp, ñi nga xamante ñu ngi ci PACASEN bi, pour ñu tàggat leen ñu mën a jël en compte li nga xamante ni mooy politique gu collectivité territoriale bi. Dañ ko war a matérialiser donc ci 3 at ci au niveau de la collectivité territoriale, ci benn logiciel boo xamante ni direction du secteur public bi nekk ci direction générale de la comptabilité publique trésor moo ko développé. Moom moo waral tey ñu dajee fii pour que ñoom ñu mën ko jël en compte. Loolu nag, bu ñu ko defee ba pare, dina leen mën a permettre ñu gën a mën a jël en compte aspect boobu noonu ci collectivité territoriale, ndaxte loolu mooy waral collectivité territoriale yi mën a assurer le développement de nos territoires. Donc ndaje bi tamit, loolu tamit dimension bu am solo la. Mi ngi intervenir ci contexte boo xamante ni ci ministère de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires ñu ngi piloté ay réformes jëm ci collectivité territoriales yi nga xam dañoo bëgg approfondir la décentralisation. Fu nekk ni aspect ressources humaines moom la ñuy jël en compte, nga xamante ni réforme yooyu yëpp, bés bu ñu ñëwee, dinañu mën a satisfaire ces obligations là et que développement territoire yi dinañ mën a doon vraiment une réalité.
Wéy ba tey ak beneen atelier boo xam ne tey jii nag ñu ngi ci doon waxtaanee stratégie nationale de développement du secteur privé et des investissements, maanaam ñi fare ci wàllu privé bi ak xaalis bi dugg ci seeni activité. Woowoon ci nag journaliste yi yëngu ci wàllu koom. Loolu nag ki leen jiite moom nee na ndaje la moo xamante ne ni dina tax ñu gën a xam bu baax a baax jokkalante gi ci diggante ñaari wàll yi ak wóolante gi ci ñoom ñëpp. Dialige Faye, président COGES, collectif bi ëmb journaliste économie yi, lañ ci déglu ci micro Nafissatou Sylla.
Ndaje bi nga xam ne tey organisé nañ ko pour vraiment expliquer stratégie nationale de développement du secteur privé ak promotion de l'investissement bi nga xam ne dañ ko jagleel secteur privé bi comme ni ñu ko tuddee. Ndaxte réew balaa moo développé, il faut que secteur privé am doole, te pour mu am doole da ngay créer benn cadre bu propice boo xam ne dana mën a créer de la valeur. Donc tey ñooñu loolu la ñu xam ba tax na fi mu ne nii dañ dem ci gox goxaat yi, xool secteur entreprise yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci koom, gunge leen, créer un cadre bu baax a baax a baax a baax boo xam ne ëllëg emploi dina yokku, koom dina yokku, su boobaa aussi dundin askan wi yokku. Xam nga ministère bi dafa nekkoon ci partenaires yi stratégique bu COGES. Soo xoolee régime yi fi jàll yëpp, ministère temps boobu ministère bi benn ministère la woon, dafa ëmboon finance, ëmb économie. Temps yooyu dañu daan ànd ak ñoom sax ci réunion Banque mondiale. Fi ministre bi dem tey, ñun waroon nañ fa teew, parce que lañ fay liggéey, ñun dañ war a dem fekkee pour mën a ñëw tas xibaar yooyu de askan wi xam tey Sénégal naka lay taxawee ci bitim réew. Nee naa na ministère bi ñëwaat lëkkaloo ak COGES, ministère des finances ak budget également na lëkkaloo ak COGES, ndaxte ñoom li ñuy liggéey pour askan wi la, te ñun aussi askan wi la ñuy naal. Léeg-léeg ñoom suñuy wàcc raay bi ñoo leen war a joyanti, suñuy def lu baax aussi ñoo ko war a biral. Donc il est temps que ñu renouer le fil du dialogue. Heureusement tey organisé na atelier bi, yaakaar nañ ne du doon bulet, dina am yeneen atelier yu ñëwaat, ndaxte ñun dañoo fas yéene jouer un rôle central dans la mise en œuvre de l'agenda Sénégal 2050.
Jalige Faye di sunu naataango bi jiite journaliste yi yëngu ci wàllu koom-koom. Ca Tambacounda la ñu jëm. Foofee nag am na ay ndaw yoo xam ni daje nañu ci genn kuréel goo xam ne nag TTC la ñu ko tuddee, muy mouvement citoyen tout Tambacounda. Loolee nag ñu ni At mu njëkk mi nga xamante ne nii ci lañ juddoog léegi bi ñu xayma li ñu def nag bokk na ci li ñu dimbalee gone yu jigéen yi nga xam ni moo jëm ci wàllu di leen jox nag yi ñuy jëfandikoo bu fekkee ni am nañu ngant. Ñu ni jox nañ nag lu toll ci 10,000 ca serviette hygiénique yooyee, rawatina ci gone yu jigéen yi ca diwaan ba di Tambacounda. Dañ ciy déglu kii di Ousmane Ndiaye ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Dañu bëgg a won ne que éducation bi ñëpp war a yem ci am chance pour mun a maanaam jàng, mun a tekki ëllëg. Ci wàllu wérgu yaram bi, boo xoolee tey am na lu tolloog ñetti poste de santé yoo xam ne def nañ fa vraiment, may leen nañ ay matériel ak ay lalu accouchement et cetera, jàppale leen, accompagner leen. Am nañ benn conteneur boo xam ne egsi na démb, am na bagage yu nekk ci yoonu Tamba di ñëw. Dañuy jël benn poste de santé par exemple bu nekk abattoir complémentaire, équipé ko entièrement, parce que infirmier bi daf ñu ne bi ñu leen di jox poste de santé bi, dañ leen jox bâtiment kese, moom c'est ça bu mu toog amu ko. Donc nag loolu bi ñu demee tamit bàyyi si xel, Yàlla may nañu benn docteur bu ñuy wax Corinne Iso bu nekk Genève. Vraiment dafa jël matériel bureau entier ak ay garab, ay affaires yu bëri yoo xam ne de très bonne qualité, amul dara lu si périmé, amul dara lu si yàqu. Donc moom la ñu fas yéene jël équipé poste de santé bu abattoir complémentaire. Te bu leelu weesoo tamit, am na ay serviettes hygiéniques yoo xam ne suñu partenaire ñoo ñu ko may, lu tolloog 10 000 serviettes hygiéniques, des serviettes hygiéniques de qualité yi nga xam ne tubaab bi moom la ñuy utiliser, parce que man tamit ñoom lu baax lu ñuy defar pour seen bopp, man moom laa yéene sama waa réew. Donc du coup yooyu la ñuy indi, bu soobee Yàlla dinañ ko tàmbale joxe tey ci quartier yi, maanaam ci ay waxtaan ak ñoom tamit ci feebar yi am, maanaam ci wàllu sëy ak yu mel noonu, ak tamit kuy gis mbaax noo ko war a kii ak yooyu. Moo tax ñu ci boole tamit bàjjenu gox yi ak waa centre conseil ado, bu soobee Yàlla.
C'est des biens inaliénables di nag loo xam ne kenn xamut fu mu mas a tege, jël yëfi jàmbur ba pare war ko koo delloo, lu mel ni jaasi Alaaji Omar ji naan ko dañ dama la koy abal. Yooyu caaxaat nag génn nañ ci tey ji, jombul suba ak jàmm Anna Rocha faram fàcc ko. Wéy ci biir caada ba léegi ak neuvième édition Festival international des films du Togo. Sénégal mooy invité d'honneur bi foofee. Ñu dem nag ci wàllu délégation officielle ba nga xam ne ma nga fa. Ci wàllu participation, yóbbaale nañ benn film boo xamante ne nii nag moom mooy jongante foofee. Togo, capitale bay Lomé, fales di fekki Salamata Ousmane Diallo.
Ki ko jiite mooy Germain Coly, directeur de la cinématographie. Délégation sénégalaise bi daal di jëmmal teewaayam ci juróom-ñeenteelu édition Festival international de film bu Togo, mu war a door 14 jàpp 18 ci weeru avril bi ñu nekk fii ci Lomé. Ci délégation bi ñu daal di ci ràññee réalisateur bu mag bi ni di Moussa Sène Absa, Kadia Sall nekk ki bind film bi ni di Judduwaat, Ibrahima Mbaye Thié bokk ci membre jury bi, Aliou Keba Badiane mi jiite FOPICA, Cheikh Babou Gaye mi nga xam ni ràññee woon nañ ko loolu ci série bi di Maîtresse d'un homme marié, ak woykat bi ni di Kialum. Ñu teg ko ci ponk bi di Raconter nos réalités, le cinéma africain en langue locale et récit du quotidien, ci 17 film yu ëmb fiction ak documentaire ci jongante international bi. Sénégal di ci bokk ak film bi ni di La lutte sénégalaise, di ki ko bind di Babacar Gningue. Ci wàllu compétition nationale bi, 10 film lañ ci daal di jàppandi. Salamatu Souma Diallo fii ci Togo ngir rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, ñu ànd ceeg Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ngi daal di tàmbalee football ci wàlluma jigéen ñi. Équipe nationale A mi waajal Coupe d'Afrique des Nations ba tax match xaritoom bu njëkk ca stade Léopold Sédar Senghor ni ki lënd gi seen digg ak Burkina Faso, ndam la cay daal di am 1 bal ci 0. Benn but boobi soxna Nogay Pen moom moo koy daal di dugal. Mënees nañu teewlu seen entraîneur di Mame Moussa Cissé, mi ngi woon ci micro Soda Thiam.
On a voulu entamer le match très fort pour essayer de.
Waaw, match bi dañ ko bëggoon tàmbali ci rythme bu élevé pour jéem a gêner suñu adversaire. Boo dugalee nag ci teel ci match bi, dalay permettre nga mën a dérouler ci li des ci match bi. Loolu nag lañu jéem, donte wax dëgg Yàlla mujj ñu am yeneen but ci ginnaaw. Dafa bokkoon ci suñuy option ñu attaqué ci nu mu gën a teelee, défendre tamit bu baax ci suñuy adversaire pour nangu bal bi, lépp ngir mën a dugal. Joué nañu ci doowu adversaire bi, joué nañu également ci espace yi, te loolu dimbali nañu bu baax ba ñu dugal but. Te defe naa ne lu ñu amal njëriñ la ci match de football. Ndam nag moom lañu doon ut te am nañu ko, kon loolu amal nañu importance, ndax wax dëgg Yàlla match moom da nga koy joué pour gagner ko. Ci wàccaayu Coupe d'Afrique bi nag, ndam bu nekk daf lay gën a yokk confiance, te wax dëgg Yàlla li ñu liggéey entraînement gis nañu ko bu baax ci match bi, te loolu dimbali nañu bu baax ci but bi, rawatina nag ba ñu moytu encaissé but. Après nag ci ginnaaw am na ci mbir yoo xam ne mën nañ ci taxaw, mel na ni xaw nañu manqué sax vitesse ci jeu bi, manqué nañu itamit automatisme, waaye loolu lu normal la ndax dañoo toog lu yàgg te football ñu suñu biir. Daanaka defe naa su ma juumoon depuis mois d'octobre. Mais tey match yu mel nii dinañu dimbali bu baax, ndax dinañu xam niveau groupe bi fan la toll, ndax objectif bi du woon rek ñëw rek football, waaye dañu bëggoon xool Tamit ci kan la ñu mën a compter, rawatina ci compétition bi ñu jëm. Am na ci ay joueurs yoo xamee ne am nañu certitude ba noppi, waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne itamit faaw ñu xool leen, rawatina ci joueurs yu bees yi. Te booy xool jeunes yi joué nañu, joué loo nañu ñu bees ñi, te tourné nañu équipe bi, xool niveau ku nekk, te ci loolu yi la ñuy taxawaat ci match bi di ñëw. Waaye jamono ji maa ngi jàppagum victoire bi ak itamit yu sew yi nga xamee ni dinañu dimbali ñu progresser waat par rapport ak suite bi ak orientation par rapport ak préparation bi.
À l'orientation qu'on donnera par rapport à la préparation.
Mame Moussa Cissé, gannaaw moom mi, kii di Pascal Sawadogo itamit, entraîneur bu Burkina Faso, jot na teew ci conférence de presse d'après match bi ba yëkkati ci kaddu. La mu cay daal di xamle moo di match bi match bu neexoon la, waaye ci seen ñaareelu match xarito jeudi gii di ñëw, beneen xar kanam ci booru Burkina Faso dañ ko gis. Ñu teewlu ko itam ci micro Soda Thiam.
Je tiens à féliciter le Sénégal.
Waaw, maa ngi féliciter Sénégal ci spectacle bi ñu def. Defe naa ni ñaari équipe yëpp tey dañu bëggoon am ndam. Ñun nag bii bi ñu jël dafa xaw a teel, waaye terewul déstabiliser wuñu. Taxaw nañu après ci suñu plan de préparation, varié nañu, poussé nañu haut, joué en médian. Ci jeexital bi xëy na jël nañu risque pour jéem a égaliser, waaye fonctionné wul. Kon nag enseignement bi may jàpp rek moo di du lépp bon, donte nag défaite la ñu am, waaye am na ci mbir yoo xam ne dañu koy réglé waat rek. Et puis gëm naa ne ci match retour bi dinañu wone beneen xar kanam.
Un meilleur visage.
Kon ci fàttali, moom équipe nationale féminine dina amalaat beneen match xarito seen digg ak Burkina Faso googi ba tey ci stade Léopold Sédar Senghor ni ki jeudi gi ñu jëm bu 17h jotee. Ñu wax ci football bi la yoon ci góor ñi ak championnat local ñu doon ndar kepp ni ki lundi gi 22e journée gi ci wàllum Ligue 2 ci stade Alassane Djigo. Teranga FC ndam lay daal di am ci kaw Jàmbaar 2 bal ci 1. Mel na ni sax ci boobu jogante Jàmbaar moo njëkkoon a dugal, waaye ci ginnaaw ak mental d'acier bi ñu daal di am, ndaw Elimane Mang di entraîneur u Teranga dañu daal di dëppandi situation bi. Moom mi la sax mënees nañu ko teewlu ci micro Moustapha Fall.
Xamoon na ne match bu metti la ñu am di guerre. Ñaari raison bi jëkk mooy Jàmbaar mi ñuy tasel et fi mu toll ci classement bi ak ñun aussi moment yi ñu nekkoon mu metti lool, parce que lii ñu dal ni ñun gëj su sama temps mu ñuy door a dal, toog ay 5, 7, 8 matchs sans gagner. Donc mot d'ordre bi, c'était vraiment la gagnant ñun dans notre tête. Et des fois nag boo bëggee gagner doo seet mu rafet trop, parce que pression bi pour gagner, yow na nga fexe ba gagner. Ñun trois points la ne woon nañ ko retenir, nañ ko fexe ba jël ko, parce que dinañu permettre non seulement confiance bi renaître ñëwaat, beneen bi aussi dinañu permettre ñu xala jekkaluwaat pour si kanam. Voilà, donc moo taxoon vraiment loolu lañ ñëwee. Wax fa dëgg Yàlla. Waaw, bi ñu mënee nii ñu renversé nii, c'est-à-dire égalisation bi nii mu ñëwee moo baax, parce que yàggul trop ñu égaliser. Loolu aussi daf ñu joxaat tuuti confiance. Bu demoon mi-temps peut-être day xala compliqué, mais avant mi-temps ñu égaliser et après mi-temps on s'est dit que on peut, c'est très possible, nañu yëg seen kaw, fexe pousser leen à la faute pour jéem a dugal deuxième but bi. Je pense que à un moment donné même mënoon nañu sax am troisième but, donc pour aggraver le score.
Ak googi ndam kon moom Teranga dafay daal di yéeg ci li nga xam ne ni moom moo di fukkeelu place bi, am 28 poñ. Moom Jàmbaar amoon possibilité intégré podium bi, day daal di des kon ci li nga xam ne moom moo di ñeenteelu place bi, am 32. Football buñ ci desee, wax ci yenn ci ay résultats ca bitim réew, lu ci mel ni 32e journée bi ca Angleterre, Manchester United Old Trafford lañ ko fekk si, Leeds moo amal lu ni mel, daal di koy daan 2 bal ci 1. Ca Italie itamit 32e journée bi ñu doon ndar kepp, Fiorentina dafa daal di daan Lazio bu Boulaye Dia. Ligue des champions mënta ñàkk ñu wax ci ak quart de finale retour yi ñuy xaar ni ki mardi gi ci ngoon. Atlético Madrid mi dalal FC Barcelone. Daanaka nag Catalan yi gëm nañ ni remontada mënees nañu ko amal seen digg ak Atlético Madrid googi. Liverpool ci booram même situation la nekk, ndax ca Anfield lay daal di dalal ki nga xam ne moom moo di Paris Saint-Germain. Ghana mi nga xamee ni 2 weer képp moo des Coupe du monde daal di tàmbali, daal dinay am li nga xam ne moom moo di sélectionneur bu bees gannaaw ba mu dàkkee woon Otto Addo mi nga xam ne moom moo yoroon équipe bu Ghana boobu depuis 2024. Li ko waraloon moo di ay mauvais résultats. Ñoom Black Star yi nag ni ki lënd gi daal dinañ xamle ni Carlos Queiroz moom moo nar a diriger équipe bu Ghana ca Coupe du monde ba ñu jëm. Moom mi toll ci 73 at, doomu Portugal googi dina dund li nga xam ne moom moo di quatrième Coupe du monde am en tant qu'entraîneur, gannaaw ba mu yóbbuwee woon Portugal ci atum 2010 ak Iran ci ñaari édition yi ñu daal di génn, maanaam 2018 ak 2022. Ñu daal di changer discipline, wax ci basketball ak Basketball Africa League édition 2026 mi nga xamee ni ñu ngi ci wàccaa yi gannaaw ba nga xamee ni ay fan moo des ñu daal di tàmbali seenu compétition. ASC Ville de Dakar ni ki lënd gi amoon ab cérémonie de présentation boo xamee ni dafa doon xamle li nga xam ne moom di effectif am laata boobu compétition. Ki nga xam ne moom di seenu entraîneur di Moustapha Gaye yi kàddu la daal di yëkkati ci micro Soda Thiam.
Bal bi compétition africaine bu métti la. Boo seetee équipe yi ñëw du refléter Niveau basketu dëkk ba. Donc ci recrue yi ñooy élevé niveau bi ba nga xam ne doo mën a xam tey nii booy dajeek équipe par exemple Tunisie, doo xam nu muy taxawee ndax du ay Tunisien ñoo fay joué, dañuy renforcer. Donc loolu mooy difficulté wu BAL bi par rapport ak compétition yi ma tàmm dem, muy compétition africaine. Équipe bi dañuy changé parce que recrutement yi cinq cinq yi ñu recruté souvent dañuy ñëw indi compétence diverses. Xam nga si boo tegee principe bi, xam ne aussi entraîneur gañewul match, joueur ñoo gagné match. Ñun suñu credo bi yëpp mooy fexe ba nga xam ne ñëpp nekk benn, ñu amandoo objectif, ñu kafandoo, réewandoo, demandoo ba nga xam ne ñoom joueur dina nekk à l'aise. Loolu bu amee rek li dina gën a yomb.
Ren jii ngay nekk ci banc bi en tant que head coach, tey jii nii naka nga fas yéene amener sa équipe ba mu raw li nga xamante ni moom la defoon daaw, mun a intégrer en premier lieu li nga xam ne moo di Final Eight bi?
Octobre, novembre léegi maa ngi ci équipe bi déjà di coacher championnat bi, donc équipe bi xam naa ko. Maintenant li ci xaw a kii rek mooy ñi ñëw en appoint, ñi ñëw yokku ci, ñu seet ñu leen di intégrer pour que ñu gën a élever niveau bi. Donc aw ma problème particulier sur ça parce que ñoom ñëpp joueurs yi weesu nii nga xam ne jot nañu woon nekk ensemble, waxtaan nañu, xam nañu man maay kan, man xam naa ñoom ñooy kan, te ñoom man xam naa ne man maa leen soxla ñoom. Objectif bi rek mooy ñu jéem ba nekk qualifié wu Final Eight bi.
Maa ngi doon wax ni ASC Ville de Dakar ragalul benn adversaire.
Mënuñu dem compétition di ragal, dañuy dem xam ne dañuy affronter équipe yu am doole comme ñun. Donc ni ñuy amee ñun peut-être di leen xalaat, ñoom tam noonu la ñuy xalaatee. Ku nekk ngi scout sa borom, ku nekk ngi jël seen matuwaay. Maintenant bu ajjuma jotee, ajjuma bële di ñëw benn 24, dañu xam ku nekk lu indi, puis xool naka lay demee.
Fàttali ni club bi mi ngi ci ñaareelu participation yu muy daal di tegle, ndax ni ki daaw ASC Ville de Dakar googi daanaka bilan wu ñeenti défaite lay daal di am ak ñaari victoire. Délégation bi sax dina quitter Dakar 20 fan ci weeru avril gi jëm Rabat, foofu yi nga xam ne fa la ñuy amal kon conférence Sahara bi nga xam ne 24 lay daal di tàmbali ba 3 fan ci weeru mai ca complexe sportif Prince Moulay Abdallah. Dakar waay daañu fa joganteeg FUS bu Rabat bu Maroc, Al Ahli bu Égypte, JCA King bu Côte d'Ivoire, Club Africain bu Tunisie ak Maktown Flyers bu Nigéria ci groupe bu relevé loolu. Kon mbokk yi, fii la ñu daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.
Dal leen ak jàmm ci seen tour du web bi. Ab accident bu métti amoon tey ci péage bi jëm ci école Mariama Niass. Ñu mën a jàngat bile xibaar ci site bi di Sénégo. Benn auto transport en commun ñu koy woowee Ndiaga Ndiaye moo daal di mbëkkante ak benn moto service bu police nationale. Mu métti lool ba kenn ci agent yi nekkoon ci moto bi ñàkk ci bakkanam. Suñu sukkandikoo ci ab xibaar mi jógee ci rajo Futurs Médias, collègue am bi moom dafa amee ay gaañu gaañu yu métti. Ñoom ñu nekk en service ca commissariat central bu Dakar. Ubbi nañu ci ab l'enquête. Lat Diop daal dina ñàkk procès wam ci kanamu Ibrahima Dieng ak Mbaye Sène. Loolu nekk xët bu njëkk bu IGFM. Tribunal correctionnel bu Dakar nanguwul procédure judiciaire bi Lat Diop def jëmale ko ci ancien directeur général bu Guédiawaye FC Ibrahima Dieng ak Mbaye Sène di journaliste ca des sports ci wàllu diffamation. Suñu sukkandikoo ci Les Échos, Lat Diop daal di porté woon plainte gannaaw bi Ibrahima Dieng waxoon ne ancien ministre bi daf ko proposé woon ab valise xaalis tolloo ak 1 milliard ci suñu koppar ngir mu amal si tabaxu benn centre ca Mbour 4. Ca bitim réew, Pape Léon XIV di amal li ko dalee tey 13 jàpp 23 weeru avril ab voyage apostolique ci continent africain bi, di ñu xamal RFI. Moom Saint-Père bi yegsi na ni ki tey ci réewu Algérie ngir safontel ak mboolem catholique yi fa nekk. Jot na fa visiter grande mosquée bu Alger. Moo ngi woote ci discours am jàmm ci àdduna bi. Su jógee ca Algérie, souverain pontife bi dina jubali ca Cameroun, Angola ak Guinée équatoriale ngir wéyal lii di voyage apostolique bi. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi ci jongante xaritom bu njëkk gayndey Sénégal yu jigéen yi doon laale niki tey ji ak Burkina Faso ca stade Léopold Sédar Senghor. Gone coach Mamoussa Cissé am ndam ci jongante bi 1 bal ci 0, te soxna Nogay Pen dugal but bi. Dinañu laale waat ak Burkina Faso alxamis bii di ñëw, loolu ngir waajal CAN féminine bi bu ñuy amal 25 weeru juillet jàpp 11 weeru août ca diwaanu Maroc. Mbokk yi, fi la yom ak yéen ci seen tour du web bi, di leen di jaajëfal.